Sa nday ja ca yomal xiyaam, xam nga ni moom nga nuru. Demba, jugal ndab li ba sa rakk yi lekk ba pare ngay soog a lekk. Aca baleel, ñàkk nga jom lool te bon nooy liggéeye.
Demba, sa yaram wi musul sutante nii, waaye jamono ji kat ni nga mel jaaxal na ma lool. Lan la? Si benn dëkku village doon na fa dund moom Demba, ginnaaw bi nga xam ni waajuram wu jigéen génn na àdduna, waaye baayam daldi fataat soxna. Waaye moom Demba, ginnaaw bi baayam fatee soxna, ci anam boobu la mu fay dund metti lool, mettiwaay boo xam ni saa yu xëyee kër gi mel ni yaramam wi dañ koy daldi xëpp xay ay xal ngir metit wu tar wa nga xam ni mu ngi fay dund. Moom xale boobee di wuyoo ci turu Demba, waa dëkk bi ñeewantal ko lool, waaye façon mettital bu ci nekk tantaam joojee nga xam ni waroon na koo jël def ko comme ay doomam, waaye def ko ni da koy jàpp di ko def jëf ju ñaaw ju ci nekk. Waaye mu dem ba nga xam ni maanaam moom Demba bu ko gisee ak gis butitam yooyu moom la daal di yamale. Xale bi di dund lu metti lool ca foofu noonu sa dëkk ba. Ma bëgg yéen ñi may suivre ngeen abonné, ndax ñi may suivre bari na lool, waaye boo leen abonné woon bës cloche bi daal di abonné dina ma neex lool. Kon ñu continuer histoire bi. Moom Demba ci anam boobu bu xëyee daal di dikk jàkkaarloog photo yaayam bi ci néeg bi, jooy ba xolam sedd, mu daal di génnaat. Waaye bu génnee yam ci ki nga xam ne mooy tàntaam. Moom tàntaam ji da koy jàpp di ko def jëf ju metti lool joo xamante ni si dafa daal di doy waar lool.
Demba, jugal, jugal ba sa rakk yi lekk ba noppi ngay soog a lekk. Boo bëggee loo lekk wala loo wann, nga daal di dem ba sa ndey ja sa yomal xiyam, mu daal lay jox loo lekk. Toggaluma benn doomu baadoo la muy lekk. Aca jugal, jërul nga di ma xool laa la wax ak sa bët yu rëy yi. Jaaxal nga ma torop soo dikkee taxawaalu ba sa yaram wi kenn xamul looy ndurool ak sa dandaay ak sa tilimaay bu doy waar. Yow réccu naa li nga bokkeek sama doom yi toog bàyyi. Su ma ko mënoon a dindi tey tey dama koy daal di dindi. Aca demal ca mbaar ma.
Demba bu ñu xëyee taaj li nga xam ne mooy ndekki li tamit noonu lay demee, dañ koy daal di séparer ak ki nga xam ni mooy ay rakkam. Waaye bu ñu xëyee tamit taaj li nga xam ni mooy añ bi, noonu la tàntaam di def, daat koy séparer ak ay rakkam.
Na ngeen fexe ba Demba mii ngeen di gis ne bu ma gis kenn ci yéen ànd ak moom. Wax naa leen li ma xam nag, bu leen ko jige, ndax la may dund ak ni mu nekkee ci kër gi xam ngeen ko bu baax. Bëgguma ngeen dund lu ni mel. Du sangu, du tubay, du dàll. Bu xëyee ci mbedd mi la yendu ba ngoon mu daal di ñëw. Kon nag la ma xam te di ko xam te di leen ko xamal, bu leen ànd ak moom, bokkoo leen ak moom dara. Li ma leen wax nag wax naa leen ko. Aca añ leen.
Demba, waxal ak man lan la? Damay gis ni yow mi kat fan yii yépp danga jeex lool, waaye sa yaram wi sooxe na lool. Bi sa tànt ñëwee ci kër gi ba léegi dama gis ni sa yaram wi sangu sax defatoo ko. Ana lan la? Waxal ak man, nga wax ma lan la, ma fajal la ko léegi. Danga namm ki nga xam ne mooy sa waajuru jigéen. Waxal ak man Demba, moo gën waxal ak man ah.
Ndijaay, du loolu de. Demba de fan yi yépp dama koy jox sax ni ko kaay lekk, waaye day lànk du nangoo lekk. Loolu nag jaaxal na ma lool ci moom, ndaxte lu mu musul woon def la. Waaye ñaari fan yi yépp pour mu lekk sax problème la. Dama naan ko ñëwal nga bokk xale yi, waaye du nangoo ñëw bokk ak ñoom. Day daal dem toogi fële sa mbaar ma. Loolu jaaxal ma loolu, ma bëggoon bàyyi ko rek nga bañ a wax ak moom dara, ndaxte boo wax ak moom day mën na kaa yokk sax ay feebar wala dara. Bàyyi ko rek, xëy na xelam moo delseegul, waaye bu xelam delsee dina wax ak yow.
Ñàkk nga jom lool te bon nooy liggéeye. Lii ngay bale dara setu ci. Waaye nag sa ndey nii la meloon. Sa ndey ja ca yomal xiyam nii la meloon. Saa bu set bu daan liggéey, liggéey bi dara du ci set. Musta raxas sax ay ndab ba ndabee set. Kon nag yow boo melee noonu, man duma metti. Waaye nag gaawal ci li ngay def te nga gaaw daal di pare. Boo paree nag, dama bëgg nga dem ca waañ wa te daal di raxas ndab ya. Na gaaw. Wan nag lekk rek du métier. Na nga dégg li ma la wax nag. Maa ngi nii di dem, maa ngi dikkaat. Eh Demba, Demba, taxawal yow nga xaar ma. Taxawal xaar ma laa la wax. Ngay jubadee ka dënga ka jaay mbaadoo la. Yow Demba, xaalis ba ma tegoon ca ron lal ba, lan moo tax nga jël ko? Waaye nag bettuma. Lii sa ndey la moo ko fi njëkke woon. Sa ndey nii la nekkee woon ci dëkk bi. Mbàtt bu mu àbb dum ko delloo. Lu mu musa na jële ci kër jàmbur yi di ko delloo. Waaye nag doom ji bu màggee nuru ndey ja, duma bett. Sa ndey ja ca yomal xiyaam, xam nga ni moom nga nuru. Yaa bon, yaa sew jikko, te yaa dib saay saay, yaa dib xaj. Waaye su ma la mënoon a rey tàggook yow, dama koy daal di def. Bilaay gone gi yaa ma la jël. Yow yaa bon.
Soxna si yërëmul benn yoon ki nga xam ne mooy xale bii. Kàddu gu ñaaw gu ci nekk nii la ko koy waxee bis bu nekk ci digg dëkk bi. Lii ñaaw na lool, te moom day jël ay doomam fat, waaye day jël doomu ki nga xamante ni si tey wu jëm weece yomal xayaam, nga xam ne dafa waroon a julli ay ràkka di ko ñaanal, waaye waxuma la dara, mu di ko saaga ak di ko wax wax ju ñaaw. Doomam ji du mbubb du aw dàll. Man de gone gii li muy dund metti na ma lool.
Ah, moom de moom nii da la nekkee ak moom, nii la koy def bis bu nekk, di ko dóor guddi, di ko dóor bëccëg. Wax dëgg fa Yàlla, ah, ñaaw na lool de. Waaye nag Yàlla suñ borom dina àtte balaa yàgg. Yaay, yaay, la moo tax nga dem bàyyi ma? Yaay, maa ngi dund lu metti lool. Maa ngi dund loo xamante ni si man pour man ma dee fekk si la sax moo ko gën. Ay yaay, yaay, dimbali ma, nga dimbali ma, nga ñëw nga génne ma ci situation yu metti yi ak jafe-jafe yu metti yi may dund. Ay yaay, yaay, dimbali ma.
Waaye ci bis boobu nga xam ni moom tëdd na di jàmbat ki nga xam ni moom mooy yaayam ji, li nga xam ni tàntaam ji ci kër gi moo ko koy nekk di ko def ci anam boobu, ci la daal di tëddee daal di nelaw. Waaye bi mu daal di tëddee noonu nelaw rekk, ci noonu ci la nag ay gént yu garaaw daat koy dikkal. Waaye gént yooyu ki nga xam ni yaayam daal di koy feeñu.
Yaay, ñëwaatal. Yaay, amatuma benn yaay bu ma mën a taxawu ci sama wet, waaye amul kenn ku ma mën a toppatoo. Yaay, gis nga ma ni nga ma gis nii, jamono ji maa ngi dund lu metti lool, waaye yow rek yaa ma mën a dimbali yaay. Yaay, boo ñëwul du baax, dimbali ma rek. Lan moo tax nga dem bàyyi ma may dund lu metti lii? Lan moo tax nga wan ma ginnaaw? Waaye lan moo tax nga teel a dal di génn àdduna? Yaay, xanaa xamoo ni sa génnuk àdduna gi nattu wut metti la ci sama kaw. Dama bëgg nga ñëwaat ngir ma mën a daal di dundaat dund bu neex ci àdduna. Yaay, sama dund gi li ci des bari na, te boo ñëwul dina am ay jafe-jafe yu metti ci sama àdduna, te moo moytuwul sax dinaa mujj daal di xaru. Demba, déedéet, bul wax loolu. Demba, na la leer ni bàyyiwuma la de. Maa ngi gis li ngay dund, waaye maa ngi ko yëg ci sama biir bàmmeel. Rangoñ goo mënti toq, rangoñ googu mu ngi toq ci sama nopp yi, waaye tàng jër. Jamono jii maa la gën a xam ni li ngay dund metti na lool, waaye nag na la leer ni bisan ci bis yi dina deñ. Te nag bul jàpp ni mukk ni Yàlla dalaa seetaan. Li tax mu jële ma fi du am nattu, waaye nag man sama dig daa jot, moo tax ma génn àdduna. La tax nag li ma lay xamal te di la ko xamal mooy nga gën a góorgóorlu. Te nag lii yaa ngi koy nëbb sa baay bi la su ko jur. Sant naa ko, gërëm naa ko, waaye gërëm na ma man itam, Am naa ngërëm moom. Li ma lay digal mooy boo demee nga daal di góorgóorlu bu baax, waaye nga daal di wax sa baay bis bu taxawee di la laaj, nanga ko wax dëgg bi yépp, ndax fen baaxul, fen moo lay yóbbe musiba mépp moo mën a dund ci àdduna. Bu dee nag bëgg nga tàggoog li ngay dund, ki nga xam ne mooy sa baay, lépp lu mu la wax ak yow nanga ko ko wax. Waaw, bis bu ñëwee ba ci yow, bu la laajee, nanga ko wax li am lépp. Aca, dégg ko li ma la ko waxee. Baax na, maa ngi dem. Yaay, bul dem, yaay.
Moom Demba, ginnaaw bi mu tëddee gént yaayam, yaayam daldi dalalaat xelam bu baax, waaye daat koy dëfal. Waaye Demba dafa yeewu rekk, mu mel ni àdduna bi dafa daldi changer ci moom, waaye mu mel ni kuy dund ak yaayam. Ci la daldi jóge toog, daldi jàkkaarloo ak fotoom yaayam boobee, daldi taxaw di ko xool, waaye commencé moom itam tiite ci ay nelaw, yeewu, daldi yeewuwaale ak mbégte ak bànneex, ndax gént gi nga xamante ni dikkal na ko. Waaye bi ko gént gi dikkalee, dafa daldi gis ki nga xam ni mooy waajuram wu jigéen woowee, mu daal di koy tegaat ci yoon, waaye daal di koy tegaat ci fi nga xam ni moom mooy ci yoon wu jub, daal di koy xamal ni ko nga daal di muñ, waaye nga daal di jàpp ci Yàlla te xam ni lii dina daal di changer. Waaye ca noonu ki nga xam ni nag mooy yaayu xale yi, nga xam ni mooy tàntay ki nga xam ni mooy Demba, moom ci guddi googu mu ngi daal di gént. Mu nekk ci gént gu garaaw, tiim ay doomam, waaye doomam yépp daal di dee. Moom itam mu tiim doomam yi ci biir gént gi di yuuxu yuuxu yu metti. Ginnaaw noonu mu ngi yuuxu, waaye kenn wàlluwu ko. Waaye mu nekk ci benn néeg boo xam ni mu nga teg ab sées ci digg ba, jàkkaarloo ak ay doomam yépp, doomam yi tëdd, doomam yépp ñu wan ko ni ko doomam yépp dafa daldi dee. Waaye ba mu xëyee ci suba sa, ci la daldi déggee ki nga xam ni mooy benn kilifa bu nekkoon ca biir dëkk ba. Mu nekkoon kilifa gu am xam-xam lool, waaye bari woon li nga xam ni moom mooy xam-xam. Bi kilifa gi daldi wootee, daldi leen di xamal ni leen: yéen jànq dëkk bi ak yéen jéegi dëkk bi ak yéen ñi nga xamante ni si yéenay seeni borom kër, man maa leen woolu woon ci pénc mi. Jamono jii may wax ak yéen, am na benn doom boo xam ni ndeyam dafa daldi génn àdduna, waaye nag xawma kan moo ko daldi yor ci yéen, waaye mu ngi dund dund wu metti lool. Su ma tëddee jamono jii duma am jàmm, waaye sama xol bi tamit du neex, waaye ci gént yu metti la may dikkee. Kiy def lu mel noonu xale boobu, na ko daldi teg ci suuf ci bi muy teel. Bu ko ko deful dey, li muy yaakaar ak li muy bëgg ci xale boobee moom mooy dund lu ni mel. Gone googu nag jar naa jàppale lool, waaye jar naa daldi dimbali. Bi kilifa gi wootee ci digg pénc mi wax lu ni mel, ki nga xam ni mooy tàntay Demba ci la daldi daanoo ca suuf, daldi dar bopp ba. Kilifa gi ni ko: yow lan ngay dar bopp? Mbaadu danga jàpp ki nga xam ni mooy sa doomu wujj bi di ko def lu ni mel? Moom itam mu daal koy miim, waaye ci noonu mu daal di jug, daal di daw wuti sa kër ga. Ba mu dawee daal di wuti sa kër ga, ki nga xamante ni mooy boroom këram bi moom itam daal di daw topp ci. Bi ñu egsee ba ci kër gi, awa, lan moo xew ba bi sëñ bi di waxtaan moom sëñ bi, nga daal di daw jóge ci pénc mi daw ñëw ci kër gi? Lan moo waral lu ni mel? Dama bëgg nga wax ma dëgg bi. Mbaadu li may njott dafa am? Wax ma li nga xam ni moo nekk, moom moo gën.
Lan moo xew mooy waxi lan, ndijaay? Ndijaay, fii dara xewu fa. Samay tànk mooy metti rek. Wax ji yàgg moo tax ma daal daw ñëw ci kër gi. Waaye du li nga foog, du dara.
Demba, tey dama sukk ci say tànk ngir nga wax ma dëgg. Demba, tey bisub dëgg la. Dama bëgg nga wax ma lan ngay dund ci kër gi, ndaxte jamono ji yow rek yaa ma mën a wax lu ma mën a xam, yaa ma mën a wax dëgg lu ma mën a comprendre.
Wax ma dëgg bi yépp te bañ maa nëbb dara. Man sa baay laa, waroo maa nëbb, waroo maa nëbb dara. Maa fi sa yaay waaye maa fi sa baay, Yàlla dogal na loolu. Defal ma loolu noonu.
Papa, sama tante daf may jàpp. Bis boo génnee ci kër gi dem liggéey ji, damay dóor dóor yi miti, waaye lekk sax gëj naa ci aw. Ginnaaw Yàlla, su ma lekkee, ñii di sama dëkkandoo yi ñoo may jox ma lekk ba suur, waaye ñoo may jox ma daal di naan ba màndi. Te kër gi man maa koy bale, maay def lépp. Dem na ba nga xam ne doomam yi ci kër gi ñoom ñëpp dama xaajale ak ñoom. Nee na leen man bokkuma ak ñoom dara, te nee na leen man doxandéem laa ci biir kër gi. Maa ngi dund lu métti ginnaaw xale laa, waaye tey nag dafa jot ma wax la dëgg bi yépp. Ci ginnaaw Yàlla, li may dund metti na lool. Te papa, yow rek yaa ma ci mën a dimbali, yow rek yaa ma mën a jàppale.
Demba, noppil sa jooy te nga xam ni bis ni ki tey loolu noonu jeex na. Lii boo ma ko waxoon bu yàgg boobu ba léegi faju na. Man sama doom nga te samay doom kenn du leen xàjjale. Samay doom ku ma leen nar a xàjjale muy bépp jigéen, damay xàjjaloo ak yow. Aca noppil sa jooy, maa ngi dem lijjanti lu ni mel ak sa tànt. Tax ngay dóor sama doom? Na mujj tey, na njëkk tey, sa loxo di jug di dal ci sama kawi doom wala nga leen di xàjjale. Ki nga xamante ni mooy Demba wax na ma lépp loo ko doon def ci biir kër gi. Yow nag bett nga ma torop, waaye nag tey jii laa la bàyyi àdduna ak alaaxira. Li ngay nekk di ko def doom ji nga war ko uuf, ndeyam génn àdduna, nga jàpp ko di ko torturer ak di ko maltraiter ci kër gi ak jàppee ko mbaam mel ni yow. Kon boo waxee ni bëgg nga ma ginnaaw am na ñaari doom, loolu du dëgg. Na mujj tey, na njëkk tey ngay dóor sama ay doom. Wax naa la ko nag ba noppi. Def nga ko nag, waaye liy nàcc ci say loxo lay nàcc. Loolu olof naan lu waay rendi ci say loxo lay nàcc. Aca nag. Ci la daldi tëddee ak boroom këram ba ci guddi, mu daldi gis ki nga xamante ni mooy boroom yére bu weex tàll, waaye daldi doon yaayu ki nga xam ni moom mooy yaayu Demba. Mu daldi commencé yuuxu yuuxu yu metti di wax ni ki nga xam ni mooy yaayu Demba mu ngi nii sama kanam. Ci la ko boroom këram bi ni ko bàyyil jàmbur bi mu tëdd mu nelaw ci jàmm, kii kenn nekku fi, yow yaa ko gis waaye man gisuma dara, muy yuuxu rekk. Ñu xëyaat ci suba ga. Ci suba ga jot moom Awa kenn xamul fu Awa dem, waaye boroom këram bi di ko wër ci digg dëkk ba. Ba mu ñëwee mu dajeek genn góor ni ko man dey sama soxna si di Awa, ginnaaw bi sëñ bi wootee fii booba ba léegi ba waxoon li muy wax boobu ba léegi dafa daldi tàggook sagoom. Tey sax dafa daldi xëy daldi jël ay dàllam daldi dem génn kër gi. Jamono ji xawma fu sama soxna soosu nekk, dama jaaxle lool moo tax ma di ko wër nii. Man dey xam naa ni am na lu ko arrivé ci jamono ji, waaye loolu nag xawma lan la, waaye Yàlla nay jàmm.
Maa ngi jégalu bu baax a baax Ayda, maa ngi ñaan nga baal ma àq li ma teg sa doom ji. Ayda, jéggal ma, boo ma jéggalul du baax dara, xam naa ni mosoo maa ji ngor gi ba ngay dund. Ayda, baal ma àq. Ayda, baal ma àq. Maa ngi baalu àq bu baax tey jéggalu.
Awa, aca jógal ñu dem ca kër ga. Lii am nag ginnaaw am na ba noppi sax, waaye jógal ñu dem ca kër ga. Lii àdduna la rekk, dalay jàngal waaye wan la tamit naka nga mën a doxale boo lëgee sa diggante ak doomu aadama njaay yi. Demba, sa tante ji moom laa wari woon, waaye maa ngi ko fekk ci sa barabu yaay ba, mu doon ko jéggulu waaye di ko ñaanalaaleel. Waaye nag man kàddu yi ma yëkkati di la ko wax mooy nga jéggal ko waaye nga baal ko àq te xam ne bu ëllëgee dootu ko mus a defati. Xelam moo fattoon rekk, waaye seytaane jay ko ba dox seen diggante yaak moom. Nee na mu ngi lay jéggulu, jéggal ko bu baax a baax a baax. Papa, Kii di sama tante jàppalu ma ko dara, te xam naa ni wax dëgg Yàlla xëy na àdduna moo doxee noonu rek, waaye man xale laa. Man li ngeen di wax nii sax man xawma ci dara, wax dëgg Yàlla, waaye jéggal naa ko. Moom Awa si la daal di doxee fépp fu muy lekkeeti wala muy naaneeti, jox cër ki nga xam ni moom mooy doomam boobu nga xam ni daf ko waroon a doomoo. Ci la daal di doxee respecté ko, waaye jox ko cër ba faw. Bu fekkee ni compte bi neex na la, aboneel te nga activer sa cloche de notification. Seen bii ci la ñuy defee suñu ay histoire léegi, ginnaaw bi nga xam ne suñu chaîne boobu YouTube dañ ko daal di am ñu ko piraté, di wax ni ngeen abonné fii, waaye ngeen activer seen cloche de notification, waaye ngeen wéy di ànd ak ki dooleel ki nga xam ne mooy suñu vidéo bi, daal ñuy daal di jàppale ba jox ñu ay publicité. Jaa ngeen jëf. Da nga bëgg a tukki wala da nga bëgg a dem bitim réew ci bu gaaw lool, ki nga xam ni mooy Njaay Xalima ñëw yombalal la lépp, waaye suñ borom daat koy may ci wàllum am këyit. Bu fekkee ni dangaa nekk bitim réew bëgg a ñibbisi fii ci dëkk bi, moo xam tamit dangaa bëgg a dem fa nga xam ne moom moo di ci bitim réew, ci réew mu mu mënti doon, moom Njaay Xalima Yàlla may ko ci lool, waaye suñ borom may ko ci lam la ciy defal du mat bis bu delsi nga daal di gis ay résultats yu daal di leer nàññi. Moom Njaay Xalima nee na yemuma foofu. Yow mi nga xam ne da nga bëgg bayre, moo xam bu jaay wala mbooloo wër la ba saa suñ la séenee ni gonga, moom Njaay Xalima Yàlla may ko ci lool, la nopp la ciy defal du mat 24 heures nga daal di gis résultat ya. Nopp bàyyil maa Njaay Xalima, dama ni la nopp 24 heures lay diire mu daal di jàpp. Moo xam da ngay bëggante ci néegu sëy, moo xam da ngaa nekk ci néegum sëy, waaye néegu sëy ba daal di xat lool ci yow. Bu fekkee ni jigéen nga, mën na la ko neexalal ba mu neex lool waaye.